Àgg.
Imam, amaana xam nga jëmm ji nga xam ni mooy Ndiaga Seck, acteur politique bu Sénégal. Ponk boobu la ni jeexale. Àndandooru wala xaritu ki nga xam ni mooy premier ministre bu Sénégal la woon. La wala la woon Waaw, fan yi teg nañ ko loxo ci mbirum borom ñaari tur yi.
Xarit la, àndandoom la.
Gis nga Information yi nga xam ni am na.
Wóllëreem la. Confidence am la.
Imam, bàyyi ma àggale sama question.
De dama lay dolli rek di pour nga gën a xam.
D'accord, alors àndandoom la wala waaw, loolu lépp mën na nekk, mais teg nañ ko loxo ci mbirum borom Ci mbirum borom ñaari tur yi.
Déglul ma waxal la. Déglul ma waxal la, Bachir. Man du ma waxantu. Kii gis naa ko, daje nañ ba tàyyi.
D'accord, di nga ma ci ñëwal, mais imam.
Xam nga fuñ mujj a daje? Ngénteel Xuraysi. Xuraysi mu may dégg, ngénteel Xuraysi Caam ma nga fa woon, kii jëmm ji.
D'accord, alors.
Waaw.
Teg nañ ko loxo.
Waay.
Mbir mi question li bari na, imam.
Oui.
Parce que dañ gis que ni traitement bu ci ñu bëree bëri jël mooy gis nañ sax ay journal yoo xam ne dañ jël photo ak premier ministre di ko collage, di ko teg, di ci wax. Est-ce que loolu d'abord yow da nga koy condamner wala jàpp nga ni c'est normal ñu poser interrogation sa diggante ñoom ñaar? Parce que aussi sujet bu sensible la boo xam ni boo demee ba ci tudd nit sax war nga am benn yenn preuve yi wala dara soo ko kii pour.
Xaritoog moom, xaritoog moom. Kuy waxal Yàlla, benn journaliste créé wul wax boobu.
Xaritam la way.
Baal ma ñëw, xarit Ousmane Sonko sama xarit la. Génne xaritu Ndiaga Seck la, génnewul ci làmmiñu benn journaliste. Ousmane Sonko doomu ndeyu Ndiaga Seck la, wala Ndiaga Seck doomu ndeyu Ousmane Sonko la, génnewul ci benn làmmiñu chroniqueur. Ci làmmiñu ngóor si la génne.
Ndiaga Seck oui moo ko waxoon.
Sama nopp, gémmiñam. Léegi nag Ndiaga Seck mi ko wax, kam ko wax mu ngi dund, tontuwul ci loolu. Réponse boobu nañ ko bàyyeel. Man bugguma ci sori parce que mbir la moo xamante ni mu ngi ci loxoy yoon. Mais man day personnellement, kii jëmm ji tase nañu Màkkatal Mukarram sama aj gu mujj. Waaw, Yàlla dogal ñu bokk benn hôtel, sama chambre, beneen chambre ci diggante bi chambre am. Ñu am benn salon boo xamante ni su bëccëgee fa la ñuy mën a toog di seetaan télé wala ñuy waxtaan bu dul suñu aj. Mais man day Yàlla doo nga ma tax di wax, guddi gi nga xamante ni xëy naa bët set, xëy naa bët set laa wax de, dégg voix am. Ki ma àndal ma laaj ko ne ko voix bi ma dégg moom lu xew nii, nu mu demee nii? Mu ne ma chut. Ma ni teg. Bi ñu àndee ba génn ñuy julli ji tisbaar, ci la ne ma diw la tudd, mooy xaritu diw. Ma ne ko ah, kii mooy diw? Mu ne ma mu ngi nii. Gis nga keroog bañ jullee tisbaar ba ñëw, dama ne waa ji hôtel bii xaraamal naa ko, waxuma laa sax fii ñu nekk nii, sama chambre, benn chambre di dox diggante ma moom, wutal ma feneen fu ma nekk. Mu wax jëm kaw jëm suuf. Xam nga fu ma mujj? Benn hôtel bu tudd Méridien, 3 kilomètres ou 4 kilomètres de la Kaaba. Te hôtel bii ñu nekkoon nii mu ngi sës rikk ci Kaaba gi. Da ngay wàcc dugg ci xorom bi wala nga wàcc lal sa sajaada julli. Gis nga nit lu waay di wuyoo da koy nuroo. Yonent bi mënul dàq li ba ni su ngeen gisee moo ku ko nekk ak ku xawma nu mu ko waxeeti, nu ñu koy waxeeti ci wolof, su ngeen gisee ki koy jëf ak ki ñu koy jëfe, na ngeen rey ki ko jëf, na ngeen rey ki ñu koy jëfe. Man duma xam ni kii loolu la, ab góor jigéen la ba pare may dëkk ak moom benn waxtu wala benn seconde. Xam nga man gee ngi new laa dëkk. Ñun amoon nañ foofu yooyu, mais yal na Yàlla dolli ko leer sama baay. Gis nga yoon wi nga xamante ni buy dem jumaa ja day romb seen buntu kër. Yoon woowu du fa nangoo jaar sam pap, ndax bu fa jaaree romb seen buntu kër nii ci tali bi, ci yoon bi. Kenn ci ñoom sañu ta woon a dugg sama kër baay, parce que daf leen a classé ni ñii comme que ñoom tànn nañ loo xamante ni ab yonent ak i noonam ñoo, ab yonent moo fi nekkoon, ay noonam di def lu mel noonu ba Yàlla alag leen. Ñoom ñu continuer di ko def, ñoom lâché na leen bu soxlaatul seen dara. Loolu mooy jikkoy jullit, rawatina nag ki ne politique gu Seydina Muhammad laa yore. Ah, bu fekkee ni xamu ko, ah, alhamdulilah.
Mais Ndiaga nee na.
Mani Mani Waaye mani la, mani ah, man de jaaxal na ma, parce que Ousmane toog na benn bëccëg ne supp kànja ba Macky Sall añee sax.
Lim doon def. Ousmane Sonko yëgu ci dara.
Man yëg naa ko. Te loolu deful 12 ans, deful un mois. Booba ma ngi leen di alerter ni li ngeen di dox ak li ngeen di nas ci seen biir en tant que président de la République, bu ngeen nasee midi, une heure, yëg naa ko. Bu ngeen nasee une heure, yëg naa ko 14, 15 heures. Waaw, sama waay la la doon informé ci loolu, lu tere mu informé la lii de Casamance ba Méridien? Xaw ma Méridien la, xaw ma hôtel bii nekk fii, nu ñu koy tuddee ti, hôtel bii nekk Méridien Présidence ak ba Linguère. Wax bu nitee, nopp yi koy déglu nite, bu dofee, nopp yi koy déglu dofe. Nañu assumer rek. Man fekk na ma ci hôtel, mais mënumaa dëkk ak moom. Ñaan naa ñu toxal ma, toxu naa à 3 kilomètres de la Kaaba.
Lan moo xewoon ci hôtel bi?
Non, dara xew fu man ba ma xamee ni lañ xam nga la ma waaj a tegal la, la ma waaj a waxal mooy soog a feeñ nii ci biti. Diw la.
Dama nga def sa njàmbur bañ a wax ba tey.
Waaw, mais mënuma ko accuser, waaye bi ma demee ba xam ni kii li muy wax lu dëggu la, dama ne ko dans ce cas toxal ma ci hôtel bi, du ma fi nekkati. Ma tuxu hôtel bu ñuy tuddee Méridien, 3 ou 4 kilomètres de la Kaaba. Da koy jar nag, bu la ko Yàlla jaralee da koy jar. Mais boo taxawee wéet ak nit ñi wala boo nga nekk ci biir nit ñi ne Yàlla, boo wéeteeg sa bopp fàtte Yàlla. Bachir, loolu gënul de.
Jërëjëf imam.
Yal nañu Yàlla dolli sutura.
Sant la.
Yal nañu Yàlla dolli sutura.
Mbokk yi.
Yal nañu Yàlla dolli sutura. Bon, xam naa daal ñu ngi encouragé tamit procureur ba ko jàpp ak keneen ka, xaw ma nu mu tuddati, commissaire bii ñuy wax ci Caaroy la, xaw ma nu mu tuddati, te mun ak jàmbaare. Moom daal na lépp tegu ci taabal ji rek. Te bu mu am kumba am ndey ak kumba amul ndey, ak ku mu mënti doon nag. Bu mu am kumba am ndey ak kumba amul ndey, nañ ko ne waat ci taabal ji, nit ñi xam ko. Kuy bëgg da ngay bëgg jigéen. Bachir, da ngaa bëgg jigéen, tagg la, ñu tàccu la. Waaye Bachir, da ngaa bëgg góor. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp. Lii ñu dëgmal, incha Allahu taala, muy tabaski gi. Gis naa ne xar yaa ngi toog, am na ñuy jënd, waaye ñi ëpp jëndaguñ. Yal na Yàlla yombalal ñi nga xamante ni Yàlla dénk gu leen lu ñu am, waaye daan ñu jàpp ne rek jaamu Yàlla la goo xamante ni du force. Ñu def ca la nga xamante ni loolu la seen doole ak seen kàttan ànd tal tolloon. Bañ cee def ba ci lebi bor wala nga ciy dugg ci loo xamante ni ëllëg da nga koy regretter. Gis nga, bu président yéene woon Sénégalais yëpp ren di benn xar, xar boobu doy na sëkk ak barke. Maroc def na ko rek ñaari daaw rek. Problème, xam nga lu fa manqué woon? Rupture der la ñu amoon. Ñenn ñi loolu la ñu wax. Am na ñenn ñoo xamante ni dañ ni koom-koom moo xawoon a rës, ñu bëgg ko yëkkatiwaat. Donc ñu defe ko noonu, c'est la deuxième fois. Kon baax na nit ki am xaram moo xamante ni jar na 500 000 wala jar na 100 000, 75 000 boo ko amee. Jar na 1 million wala 800 000, ça dépend de toi. Li nga nit ku nekk li nekk sa poche, loola ngay joxe. Man duma taxaw nag bokk ci ñiy wax naan woy soo amoon 1 million mën nga ko partager diw ak diw ak diw, jënd ci xar mu yemama. Déedéet, xar ma xarum 800 000 moo ko doy, bàyyi ko mu jënd xarum 800 000.
Kenn ku ne la la doy ngay def.
Kenn ku nekk la la doy ci sa jaamu Yàlla.
Imam Khalifa.
Yal nañu Yàlla may dégg ak topp. Incha Allahu taala, ba mercredi bu soobee Yàlla.
Jërëjëf.
Xam naa dana jege tabaski gi trop.
tabaski Bu fi xajee
waaye dara, incha Allah dañ ko fa xaj-xajal rek bu soobee Yàlla. Di kontaan ci yow, di bég ci yow, di kontaan ci tuuti tamit suñu technicien bu tabaarakallaa am jom bi. Yal na Yàlla jàppale ko, jàppale ñi nga xamante ni ñoom ñooy partager vidéo yi. Temps yi moom sonal nañ leen ak imam Khalifa trop, waaye nag maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Parce que gis naa ne seen liggéey mu ngi dox. Yal na Yàlla gën a aar kër gi, gën ko yëkkati. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf imam Khalifa, mu nekkoon mbégte mu am solo ci ñu doon ànd ak yow ci ponk bi. Di sant tuuti nekkoon ci régie bi, di leen jox di daje, xam naa yendu jàmm ba beneen yoon incha Allah. Jaa ngeen jëf, jàmm ak jàmm.